Xarañ Lo kenn dootu ko présenté. Tey ñu gis ko mu sax sàpp ci Youssou Ndour comme toujours, bu Youssou Ndour ayee day ànd ak moom. Ñaa ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar internautes yi, di ziar mes amis love, mes amis de Snap, di ziar képp ku Faramareen ak képp ku soppee Youssou Madjiguène.
Alors ñu gis yàgg nga ànd ak Youssou Ndour ci événement yi, grand bal bi tey fii kenn mënut a
Youssou Ndour ànd nañ fi ne ci àdduna, ànd nañ Afrique, ànd nañ Europe, ànd nañ Asie, ànd nañ ci sous région bi. Tey bu ma gisee xëyee gis sama liste, sama tur ci liste All Access yi, dama kontaan fier, xam ne liggéey rek a wóor. Loo xam ne ay caméra ñu ko doon jël, te man jël sama iPhone 16 ci kaw seen mel ni benn ñebe ci benn cin, te gisoo benn influenceur ci kaw seen bi, ñëpp suuf lañ ne.
Kon dafa am ségrégation ba am ci diggante ñaa ak
Maanaam liggéey la rek, liggéey la rek, maanaam ñu am ci man confiance. Xam nga Youssou moom du fépp lay waxee.
Nga yàgg ak moom.
Waaw, du feeñ ci plateforme yëpp. Day moom du lu sérieux te moom dafa nangul doomu aadama, lu waaye mën rek dara koy nangul quoi.
Dëgg la. Alors ñu gis ni tey fii daan nañ fi tëgg, artiste bu ne tëgg na fi, mais li ma gis fii tey man gëj naa ko gis ci biir Sénégal.
Dëgg la, xam nga Yàlla nag mooy, Yàlla mooy maye nag, Yàlla mooy maye, ku ne li la Yàlla may. Artiste bu ne joué na fi, mais gis tey, gis nga li fi def tey, gis naa li sa du tee mi W laa gis tey. Maanaam dañuy jóge ci scène bi dem ci waa 30 000, jóge ci scène bi dem ci waa 50 000, jóge ci scène bi dem ci waa 20 000, jóge ci scène bi dem ci waa Fosse, jóge ci scène bi dem ci waa rez-de-chaussée.
Tee lañ fi doon
Gàcce ngalaama laf cat.
Macha Allah. Alors ñu gis ni ñaar toujours day ànd ci événement yi mag yi, événement yu mag yi, bu Jomaay génne mu génn. Lan moo indi loolu? Lan moo waral loolu?
Waaw, man nag ne woon naa la man maay le snapper des méga événements. Ne woon naa la bari xaftaan taxul muy dem ci benn ngeen di ko di jégalu. Fépp fu ma gisee dañ maa woo, dew ma fépp fu ma yëgalu. Fii boo xoolee liste All Access, sama tur ci biir ñaata lañ loo. Fépp fu ma gisee dañ maa woo, liggéey rek, man liggéey rek ma ñor.
Alors ñu gis ni gouvernement bu bees bi, ñu ngi naan ñaar dafay dugg, dafay dugg. Lan ngay liggéey actuellement avec le nouveau gouvernement?
Non, ñoom nag wax dëgg Yàlla liggéey mag ma ak ñoom ba pour l'instant Amaguma benn contrat tamit, xaaruma benn contrat tamit, ndax Yàlla teral na ma, Yàlla wàccoo na ak man, Yàlla noppi na ci man.
Amul benn contrat bu ñu la defal?
Ndax li may am yëpp maa ngi koy am sama plateforme yi. Chaque fin du mois maa ngi ci am minimum plus de 4 millions laay am chaque fin du mois. Samay contrat yoo xam ne entre les Grillades Digo ak Pizza Time bu Sacré-Cœur, Mansour Ndaw, ñoom Mourguiey Dage, ku ci mel ni ñoom.
Mooy convention annuelle.
Albourakh, waaw, convention, loolu convention sax, loolu ay contrat yoo xam ne man la, du convention la. Convention da ngay fay impôt, loolu damay bañ waa impôt di ma dégg, yaakaar na ma leen di fay. Lii du impôt, lii maag ñoom la, de 3 mois la.
Waaw, alors ñu gis ni ñu ngi doon wax fan yee dañ la interdire accès ci côté Diomaye, est-ce que loolu dëgg la?
Man xam nga interdiction mooy kuy forcer wala kuy buruxlu. Diomaye, son excellence monsieur le président de tous les Sénégalais, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le président de tous les Sénégalais. Ma dégg ni mu ngi France, ma dagg sama billet avion ak samay propre moyen, fay sama hôtel ak samay propre moyen, dem couvrir ba muy dem seeti visite son excellence l'ancien président Abdou Diouf. Loolu man maa dem sama yëpp bopp, bokk ma ci délégation am, bokk ma ci côté am, yéeg ma ci avion am. Te en tant que citoyen sénégalais am naa droit, man du ma malien, du ma guinéen, je suis sénégalais. Sama président bu génne war naa ko dem couvrir, loolu la rek. Te xaaruma ci ñoom dara nag, du payoor, du kase, du per diem, du convention. Lu ñu am nañ ko lekk mu rees.
D'accord. Duo Wally Seck ak Youssou Ndour ñu ngi koy suscité fan yii yëpp, est-ce que ñaa pare na pour wax ñu ci nouvelle bi? Parce que ñu ngi naan actuellement duo bu graaw mu ngi am 2025 entre Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck.
Xam nga nag man du ma staff Wally Seck, moi je suis un ami de Wally Ballago Seck. Duo bi loolu da nga koy laaj waa artistique bi, ku ci mel ne ñoom Youssou Dieng, ku ci mel ne
Mais luy Wally nekk xam nga ko nag.
Man côté communication laa rek, maanaam Wally da togg ba mu ñor, bu waree yàq man boobu laay ñëw. Mais bu ñuy ndugg ji wala bu ñuy togg wala bu ñuy Non, bu ñuy togg ak bu ñuy nduggi ak bu ñuy surtout ma fekkee.
Kon togg bi ñoragul kon.
Man li may fekkee mooy ñàkkaay raxasu. Man loolu mooy sama liggéey ci Wally Seck.
D'accord, allez, merci.
Jaajëf.
Et bonne soirée.
Jaajëf. Maa ngi la ko.
Ndax dab Youssou Ndour.
Ndax Youssou Ndour, c'est le roi de la musique pop africaine.
Dab Youssou Ndour ci
Wally Seck, c'est le golden boy de la musique sénégalaise. Niakhare Lo, c'est le meilleur snapper. Loolu la Yàlla dogal.
Allez, bonne soirée.
Jaa ngeen jëf.
Loo leen bëgg?
Doy lu ma dee laaj leen. Waaw. Ah. Waaw. Non, dama ne leen tey waa ji dafa mën a caax, ma ne ko caaxaan jeex na ci réew mi. Ndax boo xoolee tey trio magique bi géré réew mi mooy ñetti jelman ñoo géré réew mi. Ku ci mel ne Ousmane Sonko, son excellence le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye ak El Malick. Boolem mooy SDE, ñetti araf mooy jub, jubal, jubbanti, mooy parlement, présidence, primature, ñetti P ñoom seen lépp ñett la. Caaxaan jeex na ci réew mi, ñëpp xar seen tànk bi dem liggéey.
Mais ñaa mu mel ni Esplanade Grand Théâtre nit a ngi koy soog a def nii ci musique.
Waaw, man de moom fi dalee ñëw léegi maa ngi ko doog gis lii, ma wax dëgg Yàlla, Yàlla dëgg rek la bëgg, maa ngi doog gis lu mel ni Esplanade moom.
Mais ñaa yow lan mooy sa secret ak sa yeneen morom influenceur, ndax gis nañ ne amoo benn fenn frontière?
Non, xam nga àdduna boo fi nekkoon, boo ñëw ci Youssou di ko indil ay waxi jàmbur, nga dem ci ñeneen di yóbbu waxu Youssou, dañ lay ragal. Man carrière solo laay def, fi ma nekk Yàlla ma fi teg, li ma nekk tamit aw ma ci concurrent, sur le top maay gis mu xew bi.
Daayira bu mag bi.
Ok, ñu doon wax ne Youssou lu tax muy organiser événement yi bëri yëpp, dafa amatul moyen moo tax muy def lii.
Loolu nag da ngay dem ba ci staff Youssou wala nga dem ba bureau Youssou nga laaj ko Youssou Ndour. Ndax man je suis pas la bouche pour ceux qui n'ont pas de bouche. Néew ma du ma porte parole Youssou Ndour, du may staff Youssou Ndour. Plateforme nañu ko indi pour ma couvrir événement bi, bàyyi couvrir événement bi, sama liggéey maa ngi koy def.
Merci, bonne soirée.
Yaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Pare ngeen wala pare gu leen?
Grand Théâtre si heure bi dama soxla ñaari nit, ñaari femme yoo xamante ne.
C'est bon ah. Acca, ba tey ñu ngi fii.
Ci taxaw su ma bokkoon fii maa koy gagné.
C'est bon ah. Acca, ba tey ñu ngi fii ci Esplanade Grand Théâtre. Ki ma toogal na nekk suñu concert, du suñu sœur, nekk suñu mag ci liggéey bi, muy Ñaatamba bu TFM. Ah, macha Allah. Tey nag Papa Yu moo xewle, jarul ñuy wax yaatam lan mooy fii tànkam. Dañuy bàyyi rek nga nuyu internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi, di nuyu Mprod Medoune ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal plateau bi yëpp. C'est un plaisir ma ñëw ànd ak yéen di wax rek ni tey ku ñëwul raté nga, parce que Youssou Ndour, comme ni ma ko waxee léegi à l'antenne, nekk na artiste boo xamante ne ni fin d'année bu mu jotatee dafa dem ba nga xamante ne dafa bokk ci sénégalais yi. À chaque fois nit ñaa ngi xalaat grand bal. Grand bal nag mu nekk rendez-vous boo xamante ni waxuma la sax waa Sénégal, mais bitim réew sax léegi dañ koy préparé. Ku ci nekk bu fin d'année jotee yaa ngi bëgg a ñëw Sénégal ngir bëgg a fekkee ambiance su décembre grand bal. Grand bal dafa nekk, comme ni ma la ko waxee, rendez-vous, mais dafa nekk loo xamante ne tey Youssou Ndour daf ko warloo ak ay fansam fii, parce que am na ñoo xamante ni soirée Youssou Ndour ba soirée Youssou Ndour la ñuy génn.
Li nga wax dañ koy dëggal, mooy am na ñoo xam ne soirée Youssou Ndour ba Youssou Ndour la ñuy génn, mais on ñu ngi gis ne ci biti économiquement sax Youssou Ndour dafa dugal loxoom ci réew mi, ndax gis nañ jaaykat yi, oto yi, dëkk baa ngi xat fu mu ne nii.
Dëgg la, depuis si ma xool 4 heures, 16 heures ou 17 heures, tali bi kenn mënul jàll. Ban nañ ko ba force de l'ordre yi dañu baare ñaari tali yi nga xamante ni moom mooy dugg ci biir. Donc mu nekk loo xamante ni également du lu bees, parce que ku faral di ñëw grand bal xam nga ni rendez-vous bi boo ci waree ñëw da ngay def carax wala nga def dàll bu gàtt wala nga def say basket, voilà.
Ñaatam duñ tàggatoo te du ma wax ak yow si li nga xam ne moo nekk actualité ces temps ci réew mi. Nga nekk porteuse de voix, yàgg a défendre li nga xam ne moo nekk jigéen ñi. Gis nga ndaw soosé nga xam ne mooy xale ca Malika, ñu faat ko faat bu añam bu ñaaw, jarul ma si ñëwaat, muy ki nga xam ne mooy Diary Sow. Naka nga gisee loolu noonu?
Mais loolu dafa metti parce que Sénégal dafa am loo xamante ne ni ñun dañ ko daan dégg rek, bariwu fi woon, mais léegi dañu xool ne bu ñu ci jaaree moo gën a bees, mais am na ñeneen ñoo xamante ne jaar nañ fi mu metti lool. Donc à chaque fois ku ko dégg rek sa xol bi day metti, dafa nekk ku njaboot rek ak kenn koo xamante ne rek sénégalais nga, metti na la. Donc moi je pense que lii nii war nañ ci taxaw, parce que bis bu nekk ñu ngi wax ci télé yi, ñu ngi wax ci rajo yi, mais taxaw ci daal, taxaw ci ba nga xamante ne tey ji yu mel nii dootu fi amati. Bu dee dafa am ñu feebar ñu faj leen, bu dee am ñoo xamante ne waratuñoo bokk ak askan wi, ñu jël leen wut fuñ leen yóbbu, parce que yenn affaires yi ñi koy def, je pense que quelque part am na lu manqué ci seen bopp. Waaw,
Mais ñaatam, gis nga li nga sañse?
nii rek laa def, nii rek laa def.
Mais tey waa TFM dafa mel ni yéen ñëpp dress code bi ngeen def tout noir.
Marie Niass moom moo ma sañseel Liberté 6 élégance. Mu nekk robe boo xamante ne dama ko bëgg parce que dafa chic et puis du la tere profilé wu ci biir nit ñi. Donc maa ngi koy remercier Marie Niass Liberté 6 borom élégance. Waaye tamit di wax ni rek Youssou Ndour kuy ñëw da ngay obligé def dàll yu gàtt, da ngay obligé def dàll yu gàtt, mënoo si dara pour mën a fecc, pour mën a doxantu.
Mën a fecci.
Waaw, kontaan naa, maa la gën a kontaan, mais maa ngi kontaan ci Médoune aussi, mu nekk suñu frère, nekk koo xamante ne nii vraiment gis nañ ko ci milieu bi, mi ngi bay waaram.
Amal jàmm baax kontaan nañ.
Donc je tenais vraiment féliciter ko, féliciter équipe bi mu àndal yëpp. Merci beaucoup.
Di gis liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def. Mais Tata Kebs, yaakaar naa ne ku ñu bëgg Youssou Ndour, bu fekkee ñun sénégalais xam nañ ko, yéen ñi koy liggéey ak moom yéen a ko gën a xam. À quelques mots, mën nga mu résumer ci Youssou Madjiguène Ndour? Salaamaaleykum.
Waaw, c'est maaleykum salaam. Lamb naa la, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ah, loolu de c'est une grande question. Posé nga question bu rëy, kan mooy Youssou Ndour? Waaw, te foog naa ne benn fan doy pour tontu. Waaye dañ ciy wax aslu àq rek li nga xam ne xam nañ ko ci. Tout ça sénégalais ku bëgg réewam, koo xam ni ñun ñëpp dañu màggandoo ak moom à travers sa musique et sa belle voix, moo àndandoo ki nga xam ne moom moo di Super Étoile. C'était pas évident parce que au début woykat amuloon image boo xam ne image bu baax la woon. Donc du coup moom bokk na ci ñi nga xam ne Révolutionné nañ ko, defar image bi ba nga xam ne kenn ku nekk tey ji bëgg nga sa doom doon woykat. Beneen point bi, il a internationalisé la musique sénégalaise, jël ko yóbbu ko au-delà de nos frontières. Beneen bi nga xam ne def na ko, c'est un entrepreneur, parce que tam ubbi na ay boîte yoo xam ne ay nit a ngi ciy liggéey sur le plan économique, muy jàpp ci réew mi, muy jëm ci kanam. Beneen bi nga xam ne def na ko mooy dafa woy lépp. Woy bi nga xam ne woy na ko lépp nag, mu nekk un avant-gardiste, nekk koo xam ni c'est un futuriste, ndax boo jëlee ay son yu mel ni nga naan billaay xaalis neex na, xam naa ci dara, sàllaaw bu ma ci amee saako du ma teree nelaw, ay année 73 la woon, te léegi ñëpp ngi daw jëm ci xaalis. Beneen bi nga xam ne woy na ko, woy na ba woy set, mu woy ci hygiène, ñu jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum environnement, nga gis envergure bi nga xam ne am na ko. Youssou Ndour woy na ba woy ni dirigeant africain yi nañu booloo doon benn dëkk. Moo fi doon lim ay woyam, kii woy ba woy li nga xam ne moom moo di dans la vie sociale, xale yi bëgguma am doom muy taxawaalu. Bu ma ko doon lim tey duñ fi jóge. Discographie Youssou Ndour, bu ñu ko tojee niñ ko war a tojee, da nga ciy génne yoo xam ne amaana nit ñi sax xëy na déglootuñ ko, mais booy xool base ak fondement dafa am solo, te base bi nga xam ne teg na ko ci musique dafa leer ba moo tax ñu koy wooyee le roi. Mu nekk nit koo xam ne nit ku simple la, ku effacé wu. Ñun ñi di liggéey ak moom dañuy toog ay temps duñ ko gis, duñ ko dégg, da lay dénk ba pare bàyyi la ak mbir mi. Mu nekk koo xam ne daal liggéey na pour Sénégal au-delà de nos frontières. Kon yàlla na yàlla yàggal taxawaayam. Mënuma résumer kan mooy Youssou Ndour ci benn question ngir benn réponse, mais lii laa ci mën a wax.
Ci doom boobu nga taxaw way ko, mu wax ko Youssou Ndour moo ko way, fa la ñuy taxaw. Ñu gis ni beaucoup de parents dañuy fuir seen responsabilité, mais y a des enfants yu nga xamante ni dañuy sonal seen i waajur. Est-ce que tey ak xale bu jigéen bi nga xamante ni dañ ko violé ba pare rey ko, Youssou Ndour way na wayaat wayaat prévenir parents yi, mais parents yi dégguñu li nga xamante ni moom la Youssou Ndour wax?
Xam nga dafa woy sinébar, ñu ñëw mu am solo. Dafa woy sinébar, wax ci ne ku koy utiliser doo bëgg sangu, doo bëgg lekk. Li muy woy sinébar, nañ dem xool ban at la woon. Te kii wax nañu ne